Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Ñu ngi leen di nuyu, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yépp, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi ak Cheikh Muhammadul Muntaqa, alxalifatul am di tarixatil muridiya, di ko ñaanal sa borom dolli fan weeg wér gi, ma lépp lu mu yéenee liggéeyal islaam mu yeggale ko te ànd ko mboolem jullit ñi. Di beral nuyoo itam jëwriñ Alaaji Mor Jeng mi nga xam ne moo nekk ci boppu Nour Daarayni Xidma, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def saa su nekk, guddeeg bëccëg, ci yaatal njàngaleem ku tedd ki. Ñu ngi koy nuyu moom it, di ko jox wàcc waayam, rawatina Kazu Rajab gi ñu génn. Kenn ku ne gis na taxawaay bi ci Nour Daarayni Xidma am ci direct yi ak plateau yu am solo yi ak njàng meeg lépp rek ak jotaay yi. Kon yàlla na Yàlla tawféexal ko te barkeel chaîne bi, gën koo yokk. Di jaajëfal itam bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi ñëpp rek, moo xam ñiy waxtaan la, moo xam ñiy yombal la, moo xam ñi nga xam ne itam dañuy abonné ci page bi ba noppi di partager lien bi saa su dekk. Ñooñu itam ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Daanaka tawféex rek la ñuy am bokk kook moom. Tawféex juñ ci jëlee itam ci liggéey bi, jëwriñ yi jëlee ko ci itam, dañ koy bokk ak ñoom. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mii ñuy waxtaane kat dafa waxoon ne na ngeen ma jàppale ci sama daawa bi, maanaam woote bi may woote, na ngeen ci jàppee, donte ne benn aaya la ngeen jàllaleel ma ko, waaye ëllëg yawmal xiyaamatul akbar suñu borom dana leen di fayee lu kawe seen jort. Kon nag jàllale njàngaleem yonent bi nag, fu ñu koy defee, képp kuy fexe ba mu gën a jàppandi ba nit ñi gën caa mën a jot rek, ak noo ko mën a amele rek, yaa ngi bokk ci ñi nga xamante ne yaa ngi jàllale ak di yaatal njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yàlla na nu Yàlla fayal ñëpp. Bu ko defee dañuy fas yéene dikkaat ak yéen rek ci xadisu bis bi, mu di xadisul yawm, comme niñ ko baaxoo di àndanteeg yéen bis bu nekk ci kàttanu Yàlla. An Imran ibn al-Xasayni radiyallahu anhuma, Imran ibn al-Xasayni, yàlla na Yàlla dolli leen ak gërëm, anna imraata, naka jenn jigéen, min Juhayna, ju bokk ci Juhayna, atat, dikkoon na wala dikkaloon na, annabiyu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxiya, te moom xabla, aji ëmbe la, minas sina, ci njaalo. Fa qaalat, te mu wax: yaa rasulallah, yow yonente Yàlla bi, asabtu, jot na ma, xaddan, gëtën, fàqi mu taxawal ko, alay, sama kaw. Fa daa, tawoo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waliyaha, kilifaam. Fa xaala, te mu wax ko ne: axsin, rafetalal, ilayha, jëme ci moom soxna soosu. Fa isa awdaat, ndem mujj na, ndem mucc na, ndem imbi na lim ëmb, fa tiini, andil ma, biha, ci moom. Fa faala, te mu def ko nag. Fa amara, te digle ko, biha nabi, ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa sudat, te keef, alayha, ci kawam, siyaabuha, yéreem. Suma amara, topp mu digle, bii ci moom, faru jimat, te jëmeef ko. Suma salla, topp mu julli, alay, ci moom. Raw Muslim. Jigéen ji bokk ci Juhayna la Imran wax ne dafa dikkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk dafa ëmboon ci njaalo. Mu wax yonente bi ne ko gëtañ war na ci man de, waaw, taxawal ko ci man. Yonente bi woo kilifaam moom soxna si, wax ko ni ko na nga rafetal jëme ci moom, bul ko jéppi, bul ko jànni, bul ko teg jenn metital. Saa boo xamee ne mucc na ba am doom daal, imbi na, am na doom, nga indil ma ko. Kilifaam daal di def loolee yonente bi wax. Yonente bi digle ñu takk ay yéreem ci kawam ba mu dëgër, ba nga xamante ni ay tànkam, awraam, dara du feeñ. Daal di digle ñu jam ko nag, ginnaaw ba ñu daal koy jullee. Mbokk yi, xadis la bu am solo ci tegtale nag ki nga xam ni maanaam dañ ko rey ci gëtan, waaye rawatina kii nga xam ne noonee la ko def ba yonente bi jullee ko, muy ak tuubam, nga xam ni moom def na lam def, dikk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gaaral ko loolee mu def, nga xam ni mooy ak tuubam, waaye moom moo koy setal ci bàkkaar yi nga xam ne defoon na ko. Ba tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko, xam ni yeblewul sax ñu jullee ko, waaye moom moo ko julleel boppam ngir rek.
Li mu def rëy gu mu rëy ak am solo gu mu am solo, ndax dafa def lu rëy, def lim def ñëw gaaral ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu day tegtale ni dafa rëccu ak génn ci li nga xamante ne maanaam defoon na ko, waaye mu setal ko ci bàkkaar boobee nga xam ne def na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle nag lam ca digle ci kilifaam, mu rafetal, bañ koo jéppi, bañ koo jànni, toppatoo ko nam waree. Bu imbee itam, muy bu demee ba mucc wasin, ñu indil ko ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi def ci moom la war ci moom ci gëtën, waaye dañ koy taxaw ci jullee ko nag. Yàlla na Yàlla defal nu tawfiix, mbokk yi, defal nu tawfiix, defal nu ndimbal, te gën ñoo teg ci yoon, gën ñoo jubal, gën ñoo xiirtal itam ci ak jaamu ko moom borom bi subhanahu wa taala, ndax jaamu ko rek mooy jur njariñ. Ñàkk koo jaamu moom mooy ki nga xam ne moom mooy ñàkk koo jaamu mooy li nga xam ne mooy jural nit ki fitna yi fii ak fan jëm fii daare ni ci ñaari kër yépp. Kon Yàlla nañu suñ borom defal ñu sax ci di ko jaamu te bañ koy bokkaale ci lenn, waaye itam di ko wéetal ci meloom yooyee moom borom bi subhanahu wa taala. Suñu borom gën ñoo saxal ci ak taalibe, gën ñoo teg ci ak njub, te gën ñoo xiirtale itam ci bëggante ak soppante, ndax bëggante ak soppante ci lañ mën a amee lépp loo xamante ne lu baax la wala lu yiw la, loo xamante ne day dotti ko ci leeri suñu borom bi subhanahu wa taala, jaar ci yonente bi di bàyyi ko ci moom di ñëw ci mboolem jullit ñépp. Kon Yàlla nu Yàlla defal jàmm, musal nu ci seytaaneekum ndok ak lépp luy yee fitna. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñooy topp daara yi Nuuru Daarayni Xidma yépp, fu ñu fi mën a nekk ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi ngeen di topp di ko ànd ak ñun. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fii la ñuy taxawandi incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.